Te gis nga ak ngóor jigéen nag, bu ñu kafee tuuti caaxaan, wallahi dinañ ko installé ci dëkk bi. Amuñu fi doole, dëgg la, amuñu fi doole, mais dañ leen a bëgg a may doole. Dañuy xoole bunt bu nu jaaree. Comme ñun nag, li jiitu woon ci ñun ci ngëm-ngëm ak ci yar moo dëppoo wul ak góor jigéen. Moo tax ku ko fi bëgg a def da ngay xat. Waaye ñi ngi ci projet pour mu yaatu fi. Te projet boobu mi ngi ci artistes yi, mi ngi ci comédiens yi, mi ngi ci politiciens yi, ci seeni loxo la nekk pour ñoom ñu dugal leen fii ci société. Te ñun bàyyi wuñ ci sax xel. Xam nga ne bu ñu demee ba Sénégal ñu créer ministère u genre te kenn defu ci débat, nga xam ne ñun suñu bopp yi wàcc na. Ñun ni ñu suufee léegi dafa jéggi dayoo. Jékki saa ñu créer la ministère de la femme et de la famille et du genre, te kenn laajul lan mooy genre. Nga tudd góor, tudd jigéen, tudd xale yi, daan ne ak genre. Ñu ne kuy genre? Nga ne genre mooy koo xam ne du góor du jigéen, te kenn deful débat pour ñu leeral lii mooy lan. Loolu mooy wane ni ñun suñu bopp yi ni mu wàccee sax dafa jéggi dayo. Moo tax bu ñu delluwul ci Yàlla dinañ ñu yàgg a fowe, parce que politiciens yi ay dof lan ñu jàppee, ay xar lan ñu jàppee, di ñu fowe. Dañuy def lu leen neex, toog ci plateau télévision yi wax lu leen neex, parce que jàpp nañ ne yow moom ku neex a nax nga, naa def lu ma neex, bu ma ñëwee ma nax. Loolu mooy xeetu projet góor jigéen yi ñi ngi koy légaliser. Wax naa ne dindi ñi ñu sexe ci permis yi def fa genre, te kenn laajul lu tax ñu dindi sexe def fa genre. Sexe mooy awra. Soo ñëwee di wut si permis, ñu ne la góor nga wala jigéen, def ne kii ku góor la, bu dee jigéen ñu ne kii jigéen. Léegi ñu dem ba yegg ci boo ñëwee di wut si permis, ñu dindi sexe bi, ne la yow doo góor doo jigéen, lan nga? Góor jigéen nga, lesbienne nga, te kenn débaawul ci loolu, kenn kaasu ko, ñu bàyyi permis bi jàll. Lan moo war a topp ci permis bi? Extrait de naissance yi, genre ciy mujj. Boo fa jógee lu ci topp? Carte d'identité yi moo ciy topp. Boo jógee lu ci topp? Après loi bi ñëw. Mais comme si que dara xewul. Loolu li muy tegtale mooy ñun suñu diggante ak suñu borom dafa dagg. Rupture boobu am moo tax ñu mën ñu fowe te duñ ko yëg. Dara aayatul ci ñun, dara garaawatul ci ñun, parce que àddina foqati nañu, seytaane foqati nañu, pas-pas dëgëratul ci ñun, bàkkaar aayul ci ñun, lu neex waay rek defal, dara rëyatul ci suñu bopp. Te am nay jamono ci ginnaaw yooyu ku ko mënoon def fii, di nga fi fekk ay nit yu gëm yoo xam ne bu ñu ko posé ci suba ngoon du ko fa fekk. Code de la presse bu mujj bi, journaliste yi, code bi ñu leen mujjee voté, ñu tënk leen, dañ leen ci tere ne ñoom amuñu sañ-sañu ŋàññi góor jigéen. Moo xam télévision la, moo xam ci rajo la, moo xam ci bind la, kenn sañul dénoncer góor jigéen ni góor jigéen gi muy doxal, amuñ ci sañ-sañ. Léegi loi bi tere na loolu ci code de la presse. Kon affaire bi mi ngi évoluer di dem. Waa lan moo tax ñun ñu mën a seetaan ñoom ñuy teg ay jéego yu mel nii ne dañuy daganal ngóor jigéen, di ko jaare ci ay nit yoo xam ne mel ni ñun amuñu xalaat? Te montant ay intellectuel ñi ngi fi, te ñoom xam nañu lan mooy genre, te xam nañu genre bi fan la jëm, mais malheureusement dara yënguwul ci ñoom parce que ngëm-ngëm yi moo dee. Yooyu nag bu fekkee yeewu wuñu ci leneen lu ñëw suñu kaw, nañu xaar sax lu ëpp lii ñuy daj. Li ñuy daj ci coono, daj ko ci jafe-jafe, nañu xaar lu ëpp loolu. Su fekkee yii di jàll dara mettiwul ci ñun, di jaarale góor jigéen dara mettiwul ci ñun, lu raw corona bu ñuy fawee dana dikkaat.